Zurriyataha min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salatan wa salaaman wa barakatan taj. Amin ya rabbal alamin. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp ak tey baal ñëpp ak ci bis bi. Mu mel ni bis bi ku mu neex dangay wax ni benn bis mënu koo féete kaw ci cëslaay yi ak ci dalil yi. Maa waxoon Sëriñ Modou Seck mi nga xam ni mooy sama wóllëre te bokk ci mbooloo mi, ma ne ko ngant yi bari na, jamono xat na, fa bàyyi ko sori na, magit mënta toog yenn toogaay yu yàgg yi, waaye woola ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam nga am ngant te xeexoo ngant la ba ñëw, ñu jox la ci kàddu néew ca xam-xam tax nga gàntu kàddu ga tamit wóorul, du xel. Kon dañu jël kàddu ki rek ci rafetlu seen jëf ci fi mu tege, bokk ci li nga xam ni daf ci am yooyu nit da koy def ba pare di ñaan ñu nangu ko, waaye lii dafa bokk ci li nga xam ni sama borom moo wax da ko nangu ba noppi. Kon def gi mooy jafe, def gi mu mel ni tawféex la ci buñ la xisee xiir ci def gi rek, nangu gi yow sa yoon nekkatu ci, ndax loolu dalil tegtal yi dafa yaatu lool, mu ne su koo saraa sax doy na ci sëkk. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, la ko jëkk mooy waajib, da ko santaane ba noppi soo ko wax def gum ko def mook mboolem ay malayka am. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waajib la, wàccul kenn koo xam ne jullit nga nga gàttañ lu ci di def salaatu ala nabi, déedéet, wareef la. Yaa xam lim ba nu muy toll ak lu la sa pas-pas jox ak sa yéene, loolu yow sa diggante la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye wareef la, ni wareef yépp waree ki mu war te du ko wàcc fekk defu ko. Wareef la ci bépp jullit mu saxoo di def salaatu ala nabiyil karim, ndax Yàlla moo wax ne yéen way gëm yi, man Yàlla ak samay malaayika noonu saxoo saa su ne di jël lii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yéen way gëm yi dee leen julli tey sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni julli sax boo ko defee ba mu yegg li muy doon doon farata, te dugaloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ga des ko mën a nangu. Ñaan moo ko wax. Foo ko mën a ñaane, yaa xam loo wóolu ba ñaan ca ba jàpp ni faw des koy nangu, nga naagu ci bañ caa boole salaatu ala nabi. Yonent bi wax neen deesu ko nangu. Kullu du'aun mutaalliqun hatta an usalli biha, bépp ñaan moo xam kooka secret bu mën a yor, moo xam lu mu naagu ca la muy ñaan, jàpp ni war nañ koo mën a nangu te du ànd ak salaatu ala nabi. Laa yantiqu anil hawa, du waxe bakkanam, lu mu wax Yàllaa ko wax. Yonent bi moo wax ne bépp ñaan lu mu rëy rëy, lu sirru ba nga yor rëy rëy, loo wóoluwul la ngay ñaan nga noppi te julliwoo ci yonent bi, neen dañ koy aj ba nga dees ko nangu, waxu ko, ndax ñaan nga xamul loo ko ñaanee.
Waaye dañ koy aj, doo jot ci li ngay ñaan feek julli woo ci yonent bi alayhi ata an usalli biya. Kon damay wax ni waxtaanuma ngir gën a xam kenn salaatu ala nabi, ndax salaatu ala nabi mënee su koo xam. Njariñi salaatu ala nabi ak dayoom du lu mën a xam. Li la Yàlla tawféexe nga xam ko ci loola, nga ca ngay sañ a waxtaan, yow ca ngay yem. Waaye du kenn ku Yàlla bind ku xam dëgg-dëgg dayob salaatu ala nabi. Waaye man nab nabi gi ngeen nam nabi jëm ci ak fii ngeen toll moo fees sama xol ba bam ma ko waxee, ma ni ko ngant lu ma am dinaa ko bàyyi. Su ma sañoon ni bu ñëwee may bokk ca ñay toog di déglu ndax ma dolli ko. Moo tax gàntaloon naa waxtaan wi, waaye moo ma ñaan ni ma faw nga jël donte ka ñaari baat la. Dafa ma doon gën a sax toog di nab na bi ni yéen ku nu gën a xam ñun ñëpp toog di wax nuy taataan, ndax moo ciy dàq, moo ciy dàq. Sëriñ bi def ko ba yegg ca njobaxtal la fu kenn mënatu la weesu. Mu wàcc ba tolloog nit ñi, defal leen ci luñ di mën a jariñoo saa su ne. Ba wàcc ah kay fa mu ne kenn jotuwu fa. Loolu du wax daanukat, luñ xam la ba noppi. Waaw, ndax machine yi ngeen yor sax léeg-léeg ngeen jëfandikoo ko, da nga koy limité ba mu jox la li nga soxla, waaye doo ñëw rek yeggale ko fa kottan gi yegg. Lu ko mooy mu yàq sa appareil yu bare bari ak leneen ak leneen. Loolu saa yi rek la sakantuma sama borom nag dafay yegg ca njobbaxtal la, wàcc ba tolloog nit ñi, def ci luñ mën a jariñoo adduna ak alaxira, xirtal ci nit ñi, joxoñ leen ko, jiitu nag jiite leen ci ñu topp ci gannaaw. Salaatu sitta bi mati sitta taati ibata maa ci saa yi du yàq dara ci roy gi ma koy roy arfan bi arfin. Fu mu yëkkatee tànk ma teg ci sama tànk ci sunna. Foo gis tànkum njool ma ka gisoo sama tànk fa nga jaar, njool ma ka jaaru fa ma ci saa yi. Tànk ak tànk la maa ngi moom di ko roy ci sunna, bàyyiwuma dara. Waaye nag li ma ngëpp ba du ma rëcc, nii too ko ci sama digg ak moom ba du ma réer, du ma rëcc. Salaatu ala nabi la. Salaatu sitta bi mati sitta taati ibata ma ci saa yi. Mu yegg ci foo xam ni yemoon ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim doy na, loolu la Yàlla wax, dolli wu ci leneen. Xam gi mu xam Yàlla, dox ci Yàlla ba am stratégie boo xam ni ci diggante ak boroomam spirituellement kenn fekku ko ci. Mu jël salaatu ala nabi di ko tëggee ni ko neex, ni tëgg bi di jël wurus tëgg ci lu ko neex ba ku ko gis su la wurus jaralul woon sax ni mu ko def jaral la ko. Maa ngi ndax yéen a ngi dégg mu jaar ak salaatu ala nabi foo xam ni tëgg sax mënu faa jaar ak wurus foofa, wala ba dékkul nu ko neex, tëgg ci modèle bu ko neex, li gën a xew ba bu la wurus jaralul sax niñ ko def tamu xew te mënta ñàkk tax nga jënd ko, te bu demee ba xewee nga yot ko tëgg mu xelliwaat wurus, tëggaat ci lu gën a xew loola jox la, mu dellu ci beneen valeur bu dul booba. Foofu la sëriñ jaar salaatu ala nabi, jar bu ko tarbiya ko ba mukk rumbax. Xamle li salaatu ala nabi di jariñ dëgg dëgg dëgg. Ndax maanaawiyan nag Yàlla ba mu wax ne julli leen ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, surub salaatu ala nabi ak dooleem Yàlla def na ko ba noppi ca. Waaye la tax muy wax dëgg dëgg mooy Rasulullah mi muy julli ci moom mooy kan. Diggante bu sew, ñaar yu ànd dend te bokkuñu. Nit ki mën a salaatu saxoo salaatu nabi saa su ne te du yëg bëgg ci xolam ci Mustafa. Sëriñ bi dàq loolu. Ndax kat soow li muy neex neex boo amul suukar mën naa am bu la wex wa jubuwul mbaa ki doo ko mën a jariñoo. Te comme soow a mën a ànd ak suukar te bokk nu fun bàyyi ko te mënta ñàkk, kon lii bokk fun bàyyi ko tey sans borom insisté ci insisté yi ay yoon. Ndax ba ma waxee salaatu ala nabi rek benn aaya leef ci alxuraan noppi ci, waaye fa mu teg njool Makka moom lim ko wax mënee su koo lim ci alxuraan. Kon dayo ba moo tax ñuy wax ki muy julli ci moom mooy kan.
Lan la war a toll ci ñun, nun ko war a jàppe, nun war a gisee mbiram, foofu mooy dayo bi. Su fekkoon salaatu ala nabi mooy tolluwaay bi, ku la ko dàq def ëppale la ko, doo doon, du doon sa morom. Moom it li muy wax lépp salaatu yi da koy wax di ko teg fa ko Yàlla teg, waaye lu muy insisté toujours moom bëgg gi mahat mahabbatiyal muxtaari sayyidina hubbul maxaaniya wal ahlina wal walada. Kon pikiir bi efficace na, ah, waaye lu bala nga koo jëfandikoo muy faj. Bu ñu la nee pikiir efficace na te li mu dal amaana sax yu baaxul ci yow, du sa mbir, waaye efficace day tax nga fab rek pikiiroo ko. Da ngay xam pikiir bi, xam li muy jariñ, ñu testale ba xam li mooy sa pikiir. Ñàkk koo jariñoo tax nga wér ni nga ko bëggee bay bajantu. Kon salaatu ala nabi xaqiqatun, njariñam mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax yim ci def qualité la. Salaatu ala nabi mën naa doon quantité boo ci am doyul, bu la neex bañ a teel ko, bañ a naan sax dëkkee ko, lu du lor kenn, luy jariñ képp la. Yàlla noppi na ci, segg na ko. Waaye nag qualité ak quantité dañoo bokkul. Maa ngi jégalu ci waxin wi, bëgg mu gën a leer rek. Mbir su fekkee ni quantité bi da lay jariñ, soo ci amee qualité bu doon quantité. Maa ngi jégalu ci waxin wi, baati nasaraan yi damaa xam ne moom ngeen di gën a dégg, man sax dama ciy cof fortaatu rek, waaye bëgg ngeen gën a xam dëgg-dëgg li may wax laa ci jublu. Maa ngi koy tuub. Lu am valeur ëpp valeur lee ba pare gën koo bari, man nañoo tolloo. Moo tax moom bari gi moom la dëgg. Salaatu sitta bi ma fi sitta, ay tonnes ay tonnes yu lu ci kenn mës a def ba ko Yàlla waxee léegi, ba mu ko diglee léegi, lu ci kenn mës a def def na ko ci quantité. Waaye mu xam ne jamono dina ñëw nit ñi xat, li nga yéene yow, li nga yéene ci quantité mënoo ko, sa jot mayuloo ko, wala yu bari say xat-xat lu mu mën a doon, lu ne mën na laa am. Waaye qualité bi mooy lan? Mooy nga bëgg a may nit million, te soo ko doon wàññi pari 1000 francs, da nga ko naan indi saak, nga xëcc sec bi bind ci 1 million jox ko ko, mu lem ko def ci poosam. Lépp pour mu gën a leer rek. Waaw, xikmatan ni nit di def sec jox la segu 10 millions nga def ci sa poos wala sa kalpe, foofu la jaar salaatu ala nabi. Qualité bu ne la ci def. Doy na ci yi gën a siiw rek, du ma dugg ci sori yi, day nuru di woote leneen te taxuloo jóg. Yi gën a siiw rek, yaa rabbi salli bi salaam ala nabi fi dawaam, ci jës bu jullil sëlmal te bul bàyyeeti, nay wéy. Ki julli bu bàyyee ngir sonn mbaa mu lottu di nelaw mbaa mu tàyyeel, lu ko mën a dal, yow wéyalal yow julli gi sans borom, fekk yaa ngi fi dee ko wéyal. Nga xam ne benn bi ñemewoo ko wutal lim, lim sàngam la, ku ko def rek yaa wax loola neex. Benn bi ñaata salaatu la wecci, ku ko wax rek yaa ko xam. Li nga lim ba naw ko, lii romb na ko. Yaa rabbi salli bi salaam ala nabii fi dawaam. Yow bul bàyyeeti, del sulli, del julli ci bi rek, del sotti xéwal ci moom rek. Ki ko def pare na ci, yow yaa ngi Moustapha ci des, te doo fi jóg, te doo sonn, doo tay, yow wëyalal yow. Loolu am na lim. Ah, yaa rabbi salli sarmada. Lool beneen bayit ba fa sës lool la, ndax yow man ngaa xam lu mu toll. Sarmada, sarmada nay dem rek. Salli dawaama wazid salaama. Jullil faw nag te bañ a bàyyi yow sa dawaaman. Wazid salaama te di ko dolli jàmm. Ki ko pare la lim foofu la ci mën a yem. Yow amoo lim te doo fi jóg, doo son, doo.
Doo tàyyi. Salli wa sallim ala mutammi kulli bila taay bila taay bu mu yem fenn yow Yàlla. Loolu qualité la boo xam faw ñu dégg ko te xam ko. Li ngay sóobu yeneen sa bëgg la demum sabaa jar na ko, lu la bëgg xiir rek jar na lu ko ëpp. Waaye nag bu dee da ngaa xam te bëgg a def lu bari ci sa lal, def ci tuuti nelaw du la yàq dara te ma ngi te loolu dara du ko dindi. Lii amul sax waxi daanukat mbaa leneen, sëñ bee ko wax. Te segoom nit ngay ñaanal mu nangu nag sàkkantuma Moustapha. Waaw, ndax Yàlla ni moom mooy sama kook may kokam, man Yàlla maa ko tànn, mayel sa xarit bii nangam. Loolu gaawul. Bëgg gi kon bëgg gi mahabatil muxtaari sayidina hubul maxaaniya wal ahlina wal walada. Buum gi ngay mooy mu yóbbul ci bëgg Moustapha, buum googu du dagg du yolom, mooy salaatu ala nabi karim. Fa mu la jëmee sens bi mooy nga bëgg Moustapha. Kulli xadiman lahu bihi bii kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay. Noon naa seew, noon naa seew lu ma am ak ñu ma am dem Madinatul Munawwara toxu ji fa te dootuma dellusi sax ca xabroom ba. Su ma xëyee gis ko, su ma gontee gis ko, nekk fa di fa ba ñu lem dënd bi duma fa jóg. Yu jaw yaruhu kulli xadiman lahu bihi, jublu ma ci lu ko liggéeyal, féeteeg moom foofa bañ faa jóg. Moussa ni ma ëpp naa def, yow liggéey biñ la sos yow doo nga ko man te bàyyi ko jëm feneen du liggéey bi. Toogal bu liggéey bi yekkee maay fab man lu ma am ñëw fekk si la. Raxuma ci waxi daanukat, ma waxi boppam la te mun ma koo tëb. Xadiman lahu bihi bii kuntu saa xurbin waxat ma ni ma nag xanaa bu ma la xëccee ba nga sës ci man, ba mu wóor ni yaa sës ci man, di nga nangu. Ma ne ko waaw waaw. Ma bokkoon ca ñi gën a jege ci lépp, ci lépp. Ma bokkoon ca ñi gën a sori sori ci lépp. Kañ la Moustapha feeñ, kañ la Xaadim feeñ? Junni at ak nangam. Fu Moustapha dëkk? Madinatu Munawara. Fu Sëñ Tuubaa dëkk? Tuubaa. Ñaata million de kilomètres. Moustapha lu mu doon arab, kii lan la ajam, wolof lay lakk. Donte nga naan na la kalaamul arab bokkul. Wet gu ne mu gën faa sori ba bu doon xëccoo ci Moustapha du mën a jël pee, ndax la dox digganteeg moom dafa bari. Waaye teewul wet gépp mu fexe ba jël fa pee ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Samp xel woo xam ni geesuwul, taxawul, negul kenn ba kenn dabu ko. Laxat sabaxtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin axsaw mawlaahu. Ci liggéey bi la bokk. Génn mu salaatu ala nabi de, dama bëgg ngeen xam fi mu jëmee nit ab lam koy defal, ndax yoon woo gis cib dëkk la jëm. Topp yoon wi dox te doo yëg ci dëkk ba taxul kenn a jóg. Salaatu ala nabi fa mu la jóge mooy mahabbatu rasul alayhi salaatu wasalaam, ndax moom kenn mënu koo xam, di nga ci xam ngay wax, ndax moom boo jàngoon siira, jàng téere yépp, su soo ngaak ku xamul araf ku la ko gën a xam. Soo jàngoon siira, jàng téere yi war a xam ne Moustapha ba jeexal ko, sësoo ngaak ku xamul araf, boo bindee turam jox ko ko du ko xam, ku lay gën a xam Moustapha, ndax wëlu yu jàngul amul. Secret bi Yàlla kenn mënu ko lijjanti, jéem a xam fa nga cay dox lañ la sant. Moo tax mu ne taarifuni qabla an taabudu, dem leen xam ma soog maa jaamu. Ndax moom Moustapha xam ko laa bi kasrati riwaaya, du dajale ay téere bu ne nga jàng, bu ne nga ni jàng naa ko, firi naa ko. Bal innahu nuurul ma diraaya, leer gu nu lay sol la defal la xaas mu fees dell sab xol. Lu nit naw ci xam-xam ba wax ko ci Moustapha, nga xeeb ko ba tàyyee koo déglu, mbaa boo koy déglu sax warmaay tax nga di ko déglu. Nit dina dem ba yegg foofu. Yusayiruni kal aali wa sahbi sarmadan, kaay ma defal lu gën a neex sës ci man, nga mel ni sama ñoñ ñi donn sama deret, ñu leex ay surafa u sol naa la sama deret, ku la jam sama deret ngay nàcc man. Ahlul bayti yaay seen njiit, mu ni yusayrini kal aali, maa ngi ci ahlul bayti, ku ma jam deretu Rasulullah wa sahbi. Kaay ma defal la ñaa xam ne ñoo tuur seen deret, xare xare yépp ba faatu ci xare, nga sëse ci man noonu noonu, xanaa bu la ma la ko defee doy la. Mu ne nangu naa.
Mu ne yu sërini kal ay wa sahbi sarmadan. Alax ëllëg sax lay gën a feeñ buñ dekkee ñu xam ni fu Moustapha feeñee boo ma gisul ki nga gisul Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Wala xaada sirran xaaba an xayri muhi. Ma mujj doon ci Moussa mbóot moo xam ne ku dul man ak moom ak Yàlla sa yoon nekku ci, mënoo koo xam, doonoo ci dara, bàyyiwul kenn nag. Foofu la dox ci salaatu ala nabi ni bërët Moussa di géñ mu nuuru ko ba lab ci fitti génne loo xam ni su koy wax da koy junj, du ko ñemee saraal. Samsu sumuusi rasu ruusi bahru duhuri lu ne mu tudde ko ko, te li tax muy wax da koo tënk waaye saraawu ko, su ko waxoon doo ko mën a dégg yow. Alayhi salaatu wassalaam. Fekk fi téere yu bari, qualité, quantité salaatu ala nabi bu ne ñu indi ko. Dem nañ ba wax ni su ma juumul ca téere ba salaatul fatiha 500 salaatu ala nabi lay benn peru salaatul fatiha nga wax ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa al xaatim lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi qadri miqdaarihi al asim. Te 500 salaatu ala nabi la taxaw. Te ki ko def sañ na koo def, dafa nuuru ci Moustapha ba xam ko, am ci ndigal soog koo def. Sëriñ bee ko wax. Salaatu bu ne tunjina, salaatu tunjina 70,000, 700 benn bis, 700 salaatu ala nabi. Salaatu noor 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 allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi lu muy noori jalaali wal jamaali kamal wala xëy sidna Jibril al mutaqib junni junni salaatu ala nabi la. Waaw, lii xam nga lim bi, junni xam nga lim bi, waaye salli dawaama, salli wa sallim sarmada, salli wa sallim alamu tami amu munoo am lim bi. Te yaa ngi koy jéggi di gëstu ji yu xóot yoo xam ne amaata dina jëlal temps, kenn dàqul ku ko def nanu nab na bi ci yépp nag, waaye xam li ñu indil mooy kan moom mooy lan. Yow nga dugg ci téere bi li lay daane yépp ay junniy junniy salaatu annabi lay daane bayitam yi te waxu ko, ñee dañoo wax seen bos. Ah sañ salli salaatan tajmaul xayraati, loolu fu mu yem na boole yiw yépp te ànd ak alaaxira la wax. Nëpp mi ngi mel ne nga soxla lépp nga wut dara bu jóol ko ci ñu ëmbal la ko ne yanul dem. Tajmaul xayraati muxjilatan dalailul xayraati na gàcceel sax dalailul xayraat. Dalailul xayraat boo génnee Sénégal lakkat yu bari Mali, Guinée, xam naa ci dara ba ci naar yi sax nangu woon ni ginnaaw Alxuraan téere ëpp na ko doole. Xanaa bi si tubaab gànnaar ban gis waaye ñëpp li mu yóbbu ci nit ci Yàlla kenn xamul nu mu toll. Dalailul xayraat boo demee la ca boroom sara ma raaytu mislu Seyxuna Jazuli, Seyxuna Jazuli moo tax ba mu demee ci géej gi waruma ji ak topp ci ginnaaw kum fi fekk te nangu ko, amul benn complexe topp ki mu war a topp, ndam la koy def. Li jafe léegi, li jafe léegi ñu bari complexe ci topp ku war a topp ngir xëy na yaa ko ëpp dara ji ci saayir, soo ko wàccee Yàlla ñu ni na bokku ci sax li may wax. Maa ngi jégalu, maa ngi dugg ci leneen ndax man damay waxtaan ci fànn yu bari, moo tax léeg-léeg ma sax taal, waaye kon nañ yem ci salaatu ala nabi. Ba mu liggéeyee Jaalibatul Maraaxib ba noppi ne Jazuli daa nattoon boppam, xaaral ma natt sama bopp man. Tax mu ni keroog la def Jaalibatul Maraaxib bi sànni ca ndox ma yóbbaloo muwaahi bi naan Yàlla maa ngi toppandoo Jazuli dalailul xayraati fii nusuuli bu dellu see ci man te tooyul raaful ma am ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful. Ba mu demee ba naago ab sàndarma bu tudd Moussa Malien moo ko fab jox mbër ma, mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif, mu xam ne nangu na sëriñ bay aarif. Faw bu ne dalaay bu ne dalaayul xayraat koo xamul taarix bi Jazuli doo xam li muy wax. Jazuli ku yeggoon ci Yàlla bëgg yonent bi ba yemu ci kenn, ñëpp nangul ko ko, mu liggéey dalailul xayraat yi, tur wu mu ko bëgg a jox rek xeeb ko, tur wu mu jëkk a jox téere bi rek xeeb ko.
Mu bàyyi ba nit ñëpp nelaw, xaaju guddi, bu la neexee nga 3 heures du matin jëm suuf, mu génn, gisul kenn, mu dox ba ca manding yu sore, kenn fekku ko fa, mook Yàlla képp. Mu gas ba mu xóot, dugal loxoom ba loxo bi mbagg mi sës ci suuf si, mu jël perkaal laxas ko, laaj ko lañ ko, sàbbal ko, warmaal ko, ni ko maa ngi lay denc fii, yoonu kenn nekku ci kulul maak yonent bi ak Yàlla. Su fekkee cër bii ma wut ci yonent bi am naa ko ba sañ a liggéey téere bu ma fiy bàyyi mu yeggale nit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ma fekk fa ma ne te duma ko jël si. Su fi doxee ma xam ne nanguwun ko. Dem boobu arab ñu ngi baaxoo di def ay rixlat, ay njëg, dañ daan jaay ay luuma. Bu ñu demee dëkk sàngam jaay fa ba, maa ngi jégalu ci guddal gi de, dama bëgg mu leer rek. Bu demee ci dëkk jaay fa, tuxu dem jaay fee, tuxu dem jaay fee, ba liñ yor jeex ñu wàññi ku ñëwaat. Moom la Yàlla di wax Muhammad naan li ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hazal bayt. Fekkuma leen ngeen doon ay jula di tuxu, tallu leen a toog fu ne ngeen jëm fa, yéen waa Màkk ba ne xulay si talu leen a toog, arab yépp jula rek ngeen xam, amul leen leneen. Ma wàcce ki bénéfice bi ëpp doole ci bénéfice, ma wàcce ko ci seen biir yéen alayhi salaatu wasalaam. Falyabudu rabba hazal bayt, ndax du ngeen jaam boroom néeg bi ñu fi samp, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Bokkul ci waxtaan yi, damay leeral. Naar yi di def noonu, fu dem dañuy gas seen xayma ya, ndax fooba désert bi dafa bari ngelaw, amul ay garab, dañ koy gas ba mu sori, ñu samp bant yi bu mu dëgër, ndax bu ñëwee ngelaw li du ko yóbbu. Ñu aj seeni xayma daal di installé, kenn ku ne def ko muy marché. Bu ñu ko tegee ay bis jàll feneen di wër rek. Ay jege ñëw foofee Seexina Jësuli gasan yëfam ya, kenn kiy gas xaymaam di gas di gas di gas ba daj yëf ya, làmb ko daj ko génne ko, muy téere boo xam dañ ko laxas perkaal laaj ko lañ ko. Mu ne ah man day wax dëgg Yàlla man ab jula dong laa, naa ko teg fii, boo gisee ku ko soxla ma jox ko ko. Ñuy jaay lu mat 3 fan, am ku jóge ab dëkk tukki woon di ñibbi dëkkub Seyxuna Jasuuli, jaar fa di jënd sërica, gis téere ba. Waa ji ne ko danga cee xam dara? Mu ne ko déedéet, dama dëkk koo xam ne lii rek ay dundam, loo ko jox lu dul lii amul ci loolu soxla, du lekk du naan. Mu ne ko boo demee yóbbaale ko ko, kon man awma ci soxla. Mu ñëw jox ñëpp sërica, ba xelam dem ci téere mu fab ko dem siyaari Seyxuna Jasuuli, jox ko téere bi, ne ko damaa tukki woon indaale la sërica, damaa xam ne yow lii rek nga bëgg. Mu tudd Yàlla taf ko ci fa hakaza dalailul xayraat, tudde naa ko tegtalum ngëneel, tegtalum ngëneel, dalailul xayraat. Waaye foofu damay leeral rek maqaamun sëriñ bi salaatu ala nabi. Bu fa neewoon mën na faa ne ba abadan du yàqu, kenn du ko laal, ndax téere bu ñu laxas laaj ko lañ ko gas ko suuf du yàq téere mbaa mu dem ba dox. Waaye mbind mu tooy, mbind mu tooy, mbind mu tooy mu fendeegul nga sànni ko ci ndox, wax ni bu ca wenn araf, bu ca waxul këyit gi bu tooy, bu ca wenn araf faree du ma dellu Tuubaa ak Njaaréem, du ma dellu Tuubaa ak Njaaréem. Naa Yàlla maa ngi toppandoo Jasuuli dalaa'ilul xayraati fii nusuuli. Bu dellu see ci man te tooyul raaful, ma xam ne nangu na. Bu ci wenn araf farul ma xam nangu. Bu faree jarul may dem ñu yaakaar ci man lu ma dul man ci ñoom, ma toog fii nu toog buñ ma gisatul noppalu. Jërëjëf, jazakumullah. Ndeysaan, waaw. Di bàng nag dex gi di dem ak a ñëw. Ba mu demee ba ni su doon ñëw ba tey ñëw na. Ba mu demee ba xelam tollu foofu, bu doon ñëw ba tey ñëw na. Am gendarme malien boo xam ne ñoom ñooy garder dex gi. Fa téere ba teeri fa la bàyyi ko for téere bi, wenn araf faru ci. Laata muy ñëw ci sëriñ bi fendi na ndax ngelaw lu bari li mel ni ku sëriñ bi bindool mu tàllal ko, sëriñ bi nanga ko ñaari loxo. Sëriñ bi ne keroog laa yeggal suuf ab sàndarma te mbindum rasulullahi tax bi ma koy nangu ñaari loxo laa koy yegg suuf. Ni jaalibatul maraqib fi ajalin ka ajalin riix xadin saraftu lil muraadi xaayira maa safa in baitan aw xaala in aaya ba inna allahu malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Waaw, ndeysaan, damay bañ saaraan te ñuy war a wax bari, taman tàmbaleeguma sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax sama diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu salaam, man maa ko xam, man la ko Yàlla defal. Ba ma tollagul ni yéen, ba ma toll ni gën, loolu dama koy wax rek ngir soññi leen, jublu ma ci leneen. Man sama diggante yonent bi yoonu kenn nekku ci, sëriñ bi rek laa fi doxale. Ba ma tollagul ni yéen, 15 at ma noppi ci téere bi di nam nabi ci salaatu ala nabi, ci luñ ma xiir, xaw ma ci dara, xaw ma ci dara. Li say Sàmba Jaara Mbay di wax, léwoon na ma ak moom ci cofeel, daan ko mébét ba may xaleel, mu daal di may fab yóbbu teel kii ma gisee la ma taxam. Loolu mbirum sama borom la, xaas la. 15 at ma bàyyi ko ci njàngum Alxuraan, di jàng majalis. Jërëjëf, Yàlla nañ ko ful, jërëjëf. Di jàng majalis. Ma ne dama ko wax ngir soññi leen, ndax fii ngeen toll lu ne da leen a soxla, te bu ngeen juumee rek jox seen bopp lu ko jarul, jaru ko, jaru ko, waliyaasu billah. Ndax man fu ne dem naa fa, gis naa lu ne, am naa lu ne, dama sànni lépp ngir Yàlla ak sëriñ bi, buddi koo fa ma nekkan, ñëw ñibbisil Sëriñ Tuubaa. Te ci lii ngeen di yëngu ci laa yëngu, xëy na yéen sax yi am ngeen jot, man defatuma dara, sëriñ bi rek. Diiwaan yi nii la ñuy dajaloo, ñu dem, ñeneen ñëw ca sama kër. Dara indiwuloon su loolu, waxtaane leen ci sëriñ bi mbaa yonent bi mbaa leneen, du xam-xam bu bari. Wax naa leen ni bal innahu nuurun maa diraay, noonu la ma sa borom defal. Màggal ga ma njëkk a gis sëy Seexuna Saalix, booba am nga ma 20 at, 16, 18. Kër gi booba, këram gii mu dëkk booba melut nii de, booba melut nii de. Nekk Yàlla am na lum nar. Ma ñëw wax ko mag, mu ne ma toogeel ne ca mbaar mee, léegi daayira Kawlax bi ñëw di ko siyaar si, nga ànd ak ñoom, duñ nangu gone dem. Ndekete gone ci gon nit ñi, Yàlla am nay mag ñoo xam ci biir gone yi lañ ne. Sama mahabba booba, boo tuddee Moustapha ma jooy, te xaw ma lu ko waral, xaw ma ci moom dara booba. Yàlla xam na ko, xaw ma ci moom dara. Sama kër gii rek nii may xej bi jaaw, damay toog di yuuxu ba nit ñi daw ni lunu. Sama soxnaa leen di wax daa daanooti de. Su may jàng xasida ba yegg ci yenn salaatu bay ndax feneen la ma yóbbu. Te maa gën a néew nag ci murit yi, bu leen defee damaa damu, gaañaa ngi ci biir gaañ yi. Dama bëgg nu xam li nu am rek laa ci jublu. Ma gis Sëriñ Saliou siyaar ko ci sama xel, booba jàng na Alxuraan, maa ngi jàng xam-xam. Ma ne kii ci sama xel, ma ne kii xanaa yonent yu jëkk yi fi nekkoon, ay Yaquba, ay Noohin, xanaa ci la bokk. Ndax booba melaw Sëñ Saliou soo ko xoolee loolu rek te jàng yooyu rek ngay, ndax ni mu mel, sama borom togg ko ba mu ñor, te foofu la jaar. Bëgg loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nëbbu mbiram, yemale lépp ci sëriñ bi. Sëriñ bi ku mu am foofu la lay sóob, bu la nangulee tawhiid ak mahabbatu rasul, doo xam boo ci ëppale, doo xam bu ci ëpp moroom ma. Yàlla noonu sëriñ bi nangul, ndax alala ma moom la ko Yàlla jaay, mu jënd ko ba mu jaar. Du waxi daanukat, damay leeral te jàll. Koor ga ca des, koor ga ca topp, boobu maa ngi tar bi yow jaali bëtu, waaye koor gu ne dama koy woye falal ngir attan ko, ndax gone laa te dama xiif. Su dogee laay soog a jàng sax ma man li ma bëgg a jàng. Su ma dogee ci jataay ba jullit ak timis, damay jàng ñaari isbi Alxuraan, jàng benn jaali bëtu, soog a dem noppalu ba mu xaw a kii, ma soog a jóg naafile. Amu ñaar, awma 20 at laa la wax. Yàlla mi ngi may dégg. Dama leen a bëgg a soññiwaat ñi defe ni teel na ci ñoom, bu ngeen yéexee tuuti mu tàdde ci yéen. Yàlla du teel. Sëriñ bi bi muy bëñ Masaalikul Jinaan 15 at la am, sindi di 14 ans la ko bind. Loolu taxu ñoo jóg. Damay bëgg yéen fii ngeen toll ngeen xam li ngeen am, Yàlla na ngeen ko xam. Ñaari isib Alxuraan, benn jaalibatu. Su weer wi dee ma am kaamil, am fanweeri jaalibatu, te dinaa ko attan, ndax booba damay war bu ngoonee ma lot. Waaye bëgg gi ñu sol ci sama xol jaral na ma, ndax ni ngeen mel rek ak bëgg Yàllaa koy defal nit xaas. Nit dina yëngu sax ci daal, day yëngoondoo rek tollu ko fet, waaye looy yëngu wóor la ni bu la tawat nga faji ko, loolu xaas la ju Yàlla defal doomu aadama.
Fukki fan yu mujj ya itlaaxu mina naar, yonent bi nii mooy boyal ci sawara. Fukki fan yu mujj bi rombee 20 at, 20 fan ci koor gi, ma def na ma daa def, sëlmal timis, jàng ñaari asiba alxuraan, jàng jaalibatu. Fi may paree jaalibatu xawuta yegg, ma ne gammay ci der bi. Bi ñu tëdd, ñu fëgg ma ni ma jógal, nit ñaa ngi tëddi de, naafilewu ma de, ma dem daanu ci lal bi. Ëpp sama borom ak lu ko soob fa mu daajaale gaa yu baax yi. Jërëjëf, ñu ko ful, jërëjëf. Ñu yóbbu ma ci boo xam ne xaw ma fu mu doon, xaw ma fu mu doon, waaye boobu li may salaatu li ma ciy def bokkut ak sa xasa gi may jàng, te li may def xaw ma lu ma ci xiir. Sa gom day nit day judd rek rab topp ko, di ko sayloo, di ko xaañoo, di ko sumee ay yéreem, am du am. Ah, su gom raba ko man, su soobee Yàlla du jàpp ku ko neex. Ci biir booba sax maa ngi jàng jës bu, waaye mokkaluma ko, ndax booba sama bëgg gépp ci jaalibatu la. Waaye ci pays bin ma yóbbu, suuf si da ngay wax ni fépp wu ne projecteur la, ndax barab bi leer gu mu leer, nooy gu suuf si nooy, xaw ma fu mu doon. Ci fukki fan yi mujj koor gi laa, xaw ma 20 at. Damay wax ni cër jombul kenn. Mag mi dafa wax ni ku noon ku naan damay nekk ba màgg baax, su magoon ñëppit moo fi yées. Ndokk yéen bi ngeen doonee ay ndaw, soobu ci lii ngeen soobu. Ma yëkkati jes bu ci biir xasi, ci biir gént gi, te mokkalu ma ko woon booba, ma ko yëkkati nu ma neexee. Bi xasi gi dégg daanu, bi xasi dégg daanu, ma geesu seen suñ mag bi muy ñëw. Salaatu ala moom ko may de, ak soobaree Yàlla ak nam na bi ci lu baax te bañ a tay. Gént rek na nag, dama lay nett li gént, bu loolu leneen du ma ko sañ a wax. Muy ñëw, ñëw ba jub ma, kaala gi laqat ci ko, genn wat gi daanu fi soo ma gis xar kanam bi. Ba mu ñëwee daa jaar ci sama tur, Muhammadan ñëw nga, ma ne ko waaw. Mu ngëpp sama loxo ni ñuy mëgg ngëbee gone, ni ma ñëwul ñu dem ma la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di waaxu ma toog, ñu yëg wenn tund, wàcc ma seen xayma bi. Wallahi al asim, Yàlla ak may dégg ak tisbaar ji ma sëlma dem. Lii jublu ma ci lu dul ngeen xam li ngeen am te soññ ko, te xam ne lu baax li tey la fi gën a am du fi jeex. Ku làmbu dajul na nga làmbe la, yëf yaa nga fan ko tegat. Ñu dugg ci xayma bi, ma daane waaw, kon ma dugg ci xayma bi, mu won ma rasulillahi, mu yor jëmmi Sëriñ Saaliwu ci gént gi, mu tëdd ci njoowaan gi. Su fekkul màggal googee gis ma xam ndeke loolu la ci Yàlla jublu. Sëriñ bi wër njoowaan gi tolloo ki noppam, mel ni ku koy bëkk néegu, bu yóog ba tolloog nopp bi, joxoñ ma ni ko kii mooy Mouhamadan Ngom, doomi Maña Ngom ak Astu Faal. Jaat sama tur ni ma ni ko ku bëgg yont bi la, ku la bëgg la. Mu ree ba ma gis bëñ yi. Mu ne ma ñëwal fii mu ñaanal la. Ma wëri mu toog, mu ne ma waxal li nga bëgg fii, lu fi ay am kii moo la ko faggul. Muy wax ak man ay olof, ma të wax di jooy, mu wax, mu waxal ma la mu wax. Sëriñ bi tànnal ma la mu wax, mu ñaan ni tëf. Bi mu ne tëf, lor wi daa mel ne xeer woo doon ci sama digg bopp. Lor wi fii la dal. Bi ma fii lu fi waay am kii mu la ko faggul, mooy faggukat bi. Lor wi daa mel ni xeer dal ci sama digg bopp. À l'âge de 20 ans, 21 fii fukk, 20 at ak 21, fii doon bejaaw bu weex ci digg bi, di màgg di màgg ànd ak at yi ba nii ma weexee amatuma lu ñuul. Aqulaay taala ak leneen ak leneen. Fii la ñu mën a junj ci yem ak ñi nga xam ni li leen salaatu ala nabi defal sañuñu ko wax ci mbooloo. Lii li ma ci jublu mooy soññee ak xam ni lu baax loo ko jënde lu dul lu baax jar na ko, te Yàlla am ci moom tuuti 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 di ko jënde leneen, say wax sax jar ta wax, ndax li ngay wut ci àdduna mënoo koo ñàkk, mi ngi ci Yàlla, da nga koo xamul, seytaane moo la nax ak àdduna. Sëriñ bi dafa wax ni malakani dunya wa uxra samadu. Mënoon naa indi allahu mbaa rahman mbaa rahim. Samadu mooy Ki yilif lépp sañ a def te kenn du ñu tax nga def ko. Moo tax mu indi foofu samadu, malakani dunya uxra samadu, waaye maa indahu lixtaarahu Muhammadu. Ma peese adduna, rasulaay fël génn, njariñ yëpp mu ne ci moom. Peese alaxira, njariñ yëpp daje ci Moustapha. Ma sa bàyyi àdduna alaxira téye Moustapha, ndekete la ma ngëb ca la lépp ne. Moo tax talabtu rasulillahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yuxayyibi. Rasulullah jiitu na ma ci Yàlla, faggul ma lu ma wurul mën a ñàkk àdduna ak alaxira, ci lu ma xalaatoon mu faggul ma lu kawe sama njortu ca yooyu, bàyyil ma ko fa ba ma ñëwee fa laa ko fekk. Talabtu rasulillahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yuxayyibi. Bu doon dem ba fajar du jeex, sama yéene dafa rëy ci yéen. Maa ngi leen di ñaanal dara bañ leen a kar. Sirru salaatu ala nabi ak mahabatu rasul fes seen xol yi ba li leen waaye wane te ngeen xeeb ko. Te nag loolu mu ëpp doole lépp. Ku dem ba yegg ca xam ne bu ñu la doon may adduna ak li ci biir, walaay nga tànn féete ak Moustapha te bàyyi ko. Te bu ñu nee Moustapha, sëriñ bee tax nuy wax, moom la ñu gis, moo nu ko won, moo yegg ci moom, jëli nu ñu yegg ci ñoom. Man faatahu Muhammadul Makkiyu min mudarin wa faatahu Ahmadul Makkiyu mahbub. Waliyu la, shérif la, arif billaahi la. Ki ko wax nee na ku Rasulullaay raw nga seetaan ba Sëñ Tuubaa raw la, perte nga. Ku yor Rasulullaay amee loon bor rek, boo gisee Sëñ Tuubaa dina la fay, muy adduna muy alaxira. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Maa ngi tuub ci wax ju bari ji.